Taalibe Cheikh, sama mag jooju, madame Diouf, moo ma jox koppar bu bari na ma màggalil te Pourtant bokkul ci tarixa bi.
Mooy yow.
Pour wan la rek, am na tiijaan yu nekkee nii, mais am na tiijaan yoo xamante Dugg dëgg neex Yàlla.
Mi ngi noonu. Ñoo ñooy nit yi nag. Ñoo ñooy nit yi. Ñu jël seen ñàkk di ko ci def wala ñu ànd ak yow.
Ay concurrence dugal. Moom
Sañsele la ànd ak yow dem Touba. Ñoo ñooy nit, ñoo gëm nag.
Soo waxee dinaa la man nabiyeen laa, man moom nabiyeen laa.
Mi ngi noonu.
Te pourtant fële la bokk, mais munoo fexe ba xam fi mu bokk.
Mi ngi noonu. Mi ngi noonu.
Ndax maandoom.
Ñoo gëm nag. Waaye sama classe gi ne ci internet bi, bu kii taalee dagg sant ba mu neex la, say fii yéeg ca kaw nga toog wax lu la neex, kee dem taal moom yàq lu la neex, bu ci nit ñi toppee tarixa yi dañu am.
Te li lay wan ne benn affaire, maanaam murid yi xam nañ, wax dëgg neex Yàlla, murid yi dañoo am seen màggal, waaye dañoo am guddib Seydina Muhammad, muy képp kuy jullit bokk ko.
Voilà.
Waaye pourtant ñoom dañoo jël guddib Seydina Muhammad moomoo ko.
Waaw.
Te Serigne Touba kañ la nekk ci gàmmu ga ba muy gàmmu?
Mi ngi noonu. Mi ngi noonu.
Du lépp lañ mën a wax.
Mi ngi noonu.
Te pourtant ñun nangu nañ mel ni ku nangu féetale leen ak moom. Te xam nañ ne ñoo ci bokk yëpp.
Mi ngi noonu. Mi ngi noonu.
Pour wan la.
Te teew dañuy gàmmu. Touba day gàmmu, Jurbel day gàmmu. Ba set wicc. Tiwaawoon gi daawoon googu ñuy jaay ñuy gàmmoo noonu, ay tabalaa nga fa yoo xamante Baay Faal yaa ko fay def guddi gàmmu. Ñoo ko fay def. Man dem naa Tiwaawoon ànd ak samay xaritu Tijaan. Taat moom ñoom laa dalal. Nay rafet. Na wax ji di rafet. Voilà.
Macha Allah.
Débat bi.
Macha Allah.
Acca, mi ngi noonu.
Waaw.
Joomaa nag li ñuy ñëw ci xarit. Këru kujje gi ci kër yi. Joomaa Toj na nag.
Doy na waar. Xaar na wàcc na ba zéro Maadu moo di loo gis ci màggal gi.
Joomaa am na gaa yoo xam ne xamuñu lu ñu màggal ndax defante. Xam nga góor, wax naa la ko fii ci màggal gi.
Waaw.
Nee naa la joomaa, nga ne ma mani la màggal gii di nga fi gis koo xam ne dinañ wujjee ba duñ tal dara. Waaye am na jeeg ju am classe.
Maa la ko wax, jeeg ju mag.
ju am personnalité. Ju jiiñ joomaa. Sa borom kër ñëw jóge Europe yor ñaari soxnaam, taloo leen seen borom kër ndax defante. Te xam nga ban wujjee ma gën a soof man, bu sa wujju ñëwee uufu ci benn pooj bi, nga ñëw uufu ci bii. Bu ko bu xoole bu waa ji toogee ku ne di tibb di ñoox ba nar a xotti gémmiñam gi. Joomaa li mbaa jàmm la.
Doy na waar.
Waa ji nee na ma waxuma dara, waaye dañoo solo solo mel ni suppame. Tuubaa damu tàng ña nga tàng ci taluñu dara te war a sol lu simple.
Teg la ko. Ah.
Wala dal. Waaye ragaju baag rékk rékkal gaag jàppante yu ndaw ndawaan yaag mu yow Touba kuy wujje ba dugg Touba doo dal.
Wax dëgg.
Yow bu dee da ngaa sëyi Dakar, war a dem ànd ak sa wujj sax jógee Dakar dem Touba, boo dee ba fekk fa jeg ja fa nekk, nga xam ne du na wujje ba dañoo toog ñoom.
Ah.
Kër goo dugg di fa fekk tarkal la góor gu yor ñaari jabar ba ñetti Foofu ngay dem pour defante.
ñaar ba ñetti jabar. Ah.
Ban sens la am?
Benn.
Ban sens la am?
Benn.
Ñu téye seen borom kër yi nag, bu kii ifoo fii, kii uufu kii fii, bu kii àndee ndambe, kii àndee petit pois, mujj ku góor ki da leen di mujj gedd.
Ah waay waay, loolu neexul.
Góor nee na ma damaa mujj gedd ñoom ñaar ñëpp.
Ah.
Bu guddee fay fanaan, man la fanaanuma ci kenn. Bu guddi jotee mu dem defu mbaar fa ca bax tëdd.
Maa la ko wax.
Ku ne tëdd sa néeg.
Te nan la ko defee?
Tëddiwul ci kenn.
Waaye yow moom ful la day bëgg a dee.
Ay pour la muy tëdd ci kenn. Kii naa la ci man nga war a tëdd, kii naa la ci man nga tëdd, mu ne ko yéen ñaar ñëpp fa tëdduma ci kenn.
Kon forcé la daal ba ci biir màggal ku si nekk naan donte borom kër la nag, donte borom kër la, waaye mënuñoo bàyyi ba dellu seen ay kër mbooja tamit.
Man de su ma màggal woon, su ma demoon ba tollu état boobu man, parce que Serigne Bamba Jomaa, man ak yow ñu nekk, yow nga war a xaar ku aye ku ayewut, yow féetewoo kër gi.
Ma ne jëlal Maa la ko wax.
Yow féetewoo ko ci màggal gi. Yow loo ci jore yaramu tas mit ku ci dee la.
Jëkk doy na waar.
Da lay kooloo. Moo tax ku la gën a yeewu dàq laa wujje.
Dëgg la.
Wujje xel la. Da ngay muus. Yor say feem yu tërëfloo jomaa. Te fekk feem yi doo ci buuse mètre.
Dëgg la.
Ke lay ndaw nga yor du ko sant.
Maa la ko wax.
Te kujje kaay ma wax la nag, ki ci gën a tekki rek xëccoowul dara moo ci gën a génn.
Mooy ëpp avantage.
Barke Serigne Touba moo lay gën a diñ.
Mooy gën a bénéfique.
Soo daw tey di ko xëccoo daw te tey suñu borom kër toog nga daw defar misu ñëw andi misu laa waroon a defar. Te yow yaa yóbbu jomaa yóbbu na misu bi, dama koy bàyyi ndox mu sedd du ma ko yóbbu.
Ah.
Jomaa mu yóbbu misu bi.
Na yóbbu ndoxam.
Ca teg Boisson na yóbbu fruit na lal na defar boo diñee.
Wax nga dëgg.
Bu laal écarté wul.
Wax nga dëgg, nangu naa.
Et la garde moi waay.
Xool naa la mbooja.
Et jomaa la garde moi waay.
Sama benn mag moo daan nii. Xool naa la.
Barke Sëriñ Bamba Mbàkke laa la xoolal tey boo profité nii dem lalal ko man booja donte sax man maa waroon lal tey, man maay aawo bi wala man maay ñaareel bi, ñun ñaar ñëpp a bokk yem Touba. Te am na moodu moodu yoo xam ne seen jabar yëpp dëkkuñu Touba. Comprendre am na ñu nekk Dakar, yi ci des nekk Europe, suñu ñëw àndaale kenn ki fekk fi kenn ki ànd ak ñoom dem Touba.
Comprendre nga?
Bu baax.
Léegi man su ma ñëwee, xam ne Mbodja war a defal yow joomaa, dem nga njëkkante. Lal nga, teg nga misu bu toog, reculé naa, doo ma gis, damay seey.
Mais Mbodja, ni nga koy waxee, est-ce que duñ ko dundee noonu? Mbodja jigéen.
Barke se.
Mbodja jigéen mën na wujje. Mbodja jigéen mën na defante.
Moo lay diiñ loo nag, man li lay diiñ loo laa la wax de. Waxuma pour nga mën a nga bañ a mën. Li lay may dignité.
Dignité.
Ak personnalité. Lii laa lay tegal man.
Moom ngay wax. Loolu am na.
Damay réer.
Carrément. Effacé wu.
Yaa ngi dégg, nga effacé wu, nga dem teg sa yu baax yépp, mu réer ba suur, ma may la distance, mu lalli fa sama borom kër toog, doo ma fa gis.
Très bien.
Réeral jéeg bi, xoolal kuy tëru, kuy teggee ci ay.
Loolu am na.
Soo njëkkante dama lay teggi, wër la ndomba bala nga dem ba sa doole jeex. Du tee bu sama jëkkër ne con ma sama néeg, ma def sama caay-caay gu neex boo xam bu waa ji génnee day laaj fu Mbodja jaar ak fu mu ne, ma génnaat benn du woon man.
Mbodja, ay stratégie yu doy waar ngay teg ci néegu sëy. Mbodja, yaa ngi wax lu graaw. Mbodja, loolu mënta ne. Mbodja, loolu dama ko laal. Mbodja, li ngay wax am nga capacité def ko.
Yow lekk nga ba suur, yow maa ngi sama biir néeg, boo geesoo doo gis Mbodja. Xanaa xamoon ne kuy wujje di rey boppam, bu écarté woo gis Mbodja effacé wu, li muy def du ko neex. Balaa muy kontaan, Mbodja visé ko.
Lu leer.
Bu la Mbodja visé, ngay sentir nag sa xol bi nii muy kontaan, Mbodja xolam di tàgg. Du ma la ko may, damay effacé wu. Boo muusee effacé wul.
Lu leer nga wax.
Bu dee dañ laa woo sax ci palaat boobu nga ñëw reer, bu la woowee neel njaay.
Maa la ko wax, wuyee sa santu jëkkër ba mu neex.
Ñëw reer ba suur, raxasu ba set, fomp say torsion, avancé.
Maa la ko wax, amul nekk naan dangay toppatoo mu si ak ñu ngi koy effacé complètement.
Ma waaye yow mi Démarré, barke Seex Ahmadou Bamba, yaay yeggale.
Maa la ko wax.
Yaay yeggale. Su ma paree dugg sama biir néeg, fexe ba néeg bi saay-saay, fexe ba néeg bi xeeñ neex, fexe ba néeg bi nugg, fexe ba kilim bi Fekk ba kilim bi set guy.
Foofu ngay daboo biir néeg ba. Mbodja yow.
Nga fekk ma ci biir.
Mbodja, ah Mbodja, yaay bandi, ma wan la li ma mënee.
Merci. Kee ma nga joxe lekk xaabar xaabar ne ba ñàkk, nga dugg, ma yor sama lu sew di la ko caw, ni ko Viviane waxee.
Ah.
Di la ko firij ñetti yoon, nga ne ci néeg bi di tërëf, ma mel du woon man.
Nan lii ay fo la wala lii damay gént wala lii li mu doon.
Merci beaucoup. Moo tax da ngay saay-saay soo ko mën a kujje, mais soo ëppalee mel ni Mbodja Mbaay muusoo, chaque jour ci saaku yi nga jëm.
Loolu am na.
Te jeeg bu daanu tey daanu suba, xool dootoo jóg, ah. Dootoo jóg de. Moo tax ki la gën a yow moo la dàq wujje, bul xëccoo dara.
Moom la mag yi di wax naa nañ sëy muusante la rek. Ki la gën a muus moo la dàq sëy.
Te kaa la ku jë nappante la de. Ku njëkk a napp sa morom dominé, c'est fini.
Ah.
Day mel ni ku tojlee.
Lay wax ni.
Nappante la. Xanaa xamul booy wujje dafa am caractère goo xam dafay nekk ci yow.
Ah.
Da ngay caga, am fit, saay-saay.
Mbodja, waxal ca kaw ñu dégg la.
Jonge, xam li ngay def sa jëkkër te jéem a xal am ay keleem di ko ci kepp.
Ki nee na bul noppi, yaa ngi wax lu am solo ci biir néegu sëy yi. Nee na bul noppi.
Xoolal.
Loolu nag mënul ne.
Yéy, xoolal, di ko ci kepp, di ko fit.
Ci suuf. Mbodja.
Da koy fit caay caay gi muy biral àdd Mbodja, Mbodjee wélala li joomaani tekk.
Da ko wax.
Des fois nga toog ni Mbodje dem ni di sukkaka di andi bagage yi nga raam, ma toog visé la à distance.
Ne Mbodja baaxul.
Waa ji di tërëf.
Di tërëf.
Merci beaucoup. Fexeel doo iree sa waay. Ba xam kotam.
Surtout. Da cee am solo.
Waaye talax talax, telli telli, xuloo bi, weerante bi, yàkkantalu ñaaw amul sens.
Loolu am na.
Liggéeyante bi amul sens. Ndax loo fi liggéey sa wujju ci sa njaboot lay dellu. Dañ ci bàyyi xel bu baax nag. Damay nekk ak yow, di sëy ak yow, te jooma am na ñoo xam ni seen kujje fi ñu ko teg du foofu de. Sëriñ du rek.
Loolu am na.
Sëriñ du rek du foofu de. Après bu la mayee ndam ba nga fëgg sa dënn, ëllëg sa njaboot lay këpp, ñépp dem en faillite.
Mbodja, kii nee na waxal ma ko. Mbodja nee na jouru Korité daa tegi greffage, teg greffage bu gudd bu rafet. Nee na def ay onglam, defar ba mu baax, ñaareel la. Nee na dafa ñëw wàccee doomam, mu ngi yor doom bu ndaw, wàccee doomam pour.